Yéene ànd ak yéen ci Soir d'info, am mbégte di ci dalal Modou Ndiaye, mooy porte-parole Fédération des syndicats des transports routiers du Sénégal. Sëñ Modou, ñoo ngi lay nuyu, am mbégte dalal la ci Soir d'info ci télévision Futurs Médias.
Merci Mamadou Mohamed Ndiaye. Ñi ngi fab suñu nuyoo jox la ko, nga joxal ñu ko groupe Futurs Médias yëpp, di leen jaajëfal ci dalal gi nga xam ne dalal ngeen ñu ko tey fii.
Su ma waxee Fédération des syndicats des transports routiers du Sénégal, xel yëpp ci li muy dem mooy grève bi nga xamante ne ji yéen a ngi ci jamono jile, mu di grève boo xamante ne ji diir baa ngi bëgg a yàgg, askan waa ngi lottu te ba léegi xamuñu maanaam fu mu jëm. Ma bëggoon a xam ak yow ci mouvement d'humeur boobu noonu, lan mooy développement yu mujj yi ci am?
Développement yu mujj yi ci am daal, tey bi nga xamante ni bi xëy nañu waroon a daje ak ministère du Travail, man en personne xëy foofu laa jubal ak yenn secteurs généraux yi. Bi ñu fa ñëwee, le président du fédération Alassane Ndoye woo ñu, xamal ñu ne réunion boobu dootut am ak ndax ministre du Travail mi nga xam ne moo ko waxoon nee na léegi premier ministre daf koy recevoir mook ministère du Transport. Ci kaw loolu nag, comme nun joxoon nañu régions yi, 14 régions yi, regroupement yi, joxoon nañ leen rendez-vous à Dakar pour ñu évaluer ci ñaari 72 heures yi ñu def. Ñooñu Yàlla dogal ñu xaar leen. Bi ñu ñëwee, ñu évaluer, def évaluation bi, ñu évaluer ba pare, ñu doog a tënk li nga xam ne moom la ñuy tënk pour mën ci waxtaan ak yéen. Loolu moo waral tey xam naa ne fi ñu jot a toll, loolu fi leen jot a def tey ci journée tey.
Léegi daje bi ak ministre du Travail amul. Mais daje bi ci seen biir ngir def évaluation ñaari grève yi 72 heures yi am na. Ginnaaw déjà évaluation bi, nu ngeen ko lu ngeen ci évaluer, luy bilan bi? Laata ñu ñëw ci li ci war a topp.
Bilan bi, xam nañu ne am na ay quelques rëcc-rëcc yoo xam ne am na ci. Bu ma nee rëcc-rëcc mooy am na ay quelques oto yoo xam ne daw nañu fii ci Dakar. Kenn ku ne xam na ne kenn du ko wax sa morom oto yi daw nañu. Waaye gis nañu ne régions yi ba léegi ñi ngi maintien di maintenir li nga xam ne mooy mot d'ordre bi. Léegi nag li fa génnee mooy que ni bi ñu waxtaanee ak 14 régions yi yëpp, dañu fabaat seen mandat, confié waat ñu ko. Lan lañ ñu confié mooy incha Allah bu ko Yàlla dogalee, dañuy tegaat beneen 72 heures boo xam ne day commencer à partir du suba bu ko Yàlla dogalee, incha Allah, muy vendredi, samedi, dimanche, dañuy fas yéene gaarewaat oto yi.
Mu fekk yeneen ñaari 72 heures yi weesu.
Waaw, ginnaaw ñaari 72 heures yi, benn bi day jeex tey. Day jeex tey incha Allah bu minuit jotee. Bu minuit 5 bu jotee, vendredi day dugg, vendredi, samedi, dimanche mooy nekk beneen 72 heures bi, mu nekk suñu quatrième plan d'action incha Allah.
Mais ma déggoon leen ci seen biir yi wax, ginnaaw bi sang bu tedd ba ca Tiwaawan, sëñ Babacar Sy Mansour, yabalee ndaw ci ndaje mu ñu doon amal ngir waajal ziara général bi. Ndaw li jottali kàddu yu bàyyeekoo ci sëñ bi. Mu di sàkku ci transporteurs yi ak état bi ñu yërëm askan wi. Yërëm gi mooy mën a waxtaan ba jubóo ci seen biir, mën a teg lépp ci suuf, rawatina ci ziara général bii ñu jëm. Ci seen biir yi wax, maa ngi dégg ngeen ne bala ngeen ci mën a xam nu ngeen ci taxawee, da ngeen di daje ba pare. Daje ngeen defaat beneen 72 heures boo xam ne dimanche jooja ca lay bokk. Loolu ndax yéen a ngi sóor askan wi nga xamante ne ji war nañoo dem ci événement yu mel noonu ci jamono jooju?
Waaw, xam nga Sénégal moom, Mamadou, dafa bari ay événement. Ñun ñu ngi déposé woon suñu plateforme revendicative, su ma juumut, février. Depuis mois de février, le 25 lañ déposé woon plateforme revendicative. Boo ko calculé ak tey, dafay nekk un mois 15 jours. Dégguñu ci benn xalifa général boo xam ne woo nga ministère bi ñu ko seqal wala président wala njiitu gouvernement bi ne ko recevoir gaa yi ñu waxtaan ak ñoom. Te nun buñ ñu wooyee ñoom kilifa diine yi sax seeni kër, ñu fekk si leen, ñu jàppale ñu ci liggéey bi, parce que ñun ñëpp ay Sénégal, ñëpp ay jaboot lañu. Waaye loolu amut. Bu loolu amut, bi ñu entamé suñu grève pendant 30 jours, parce que syndicat du tëb a tëb grève, code du travail daf ñu tënk. Dafa wax ne pour nga entamer benn mouvement de grève, foog nga bind li ñuy wax plateforme revendicative, déposé ko mu def vert. Amul kenn ku ci wax, parce que njort nañ ne xaj na waruñu mën a dem grève, wala boog xamuñu loo xamante ne bii du ñu àtte li ñu koy wax, du ñu artu, dañuy àtte. Bi ñu demee grève ba pare, ci diggante bi li fi aw ci événement, bala may ñëw ci siyaar bi nga xam ne moom la xalif général yónnee woon ay nit pour ñu ñëw ci ñun. Bu Tijaan, feetu suñu mbokk catholique yi jaar nañ fi. Ah, ay nit yi diine lañu, ay xalifa lañu fa ñu nekk. Waa kër Maam Mor Jaara xewle nañ fi ci diggante bi. Fête de l'Indépendance bi ñëpp bokk am na fi ci diggante bi.
Ñu déplacé ko teg.
Te bàyyiwuñu ko. Kon duñu ko bàyyi ndax woote Tiwaawoon. Ni ñu nef Tiwaawoon, looloo xew Touba, leeloo xew ci catholique yi, looloo xew fépp. Dañoo bëgg xalifa diine yi, li ñu bëgg ci ñoom mooy bu événement yu mel ni amatee, ñu teel a jóg, teel a wax, parce que ñoonu jaboot ñun ñëpp. Boo ñëwee transport, dafa am ay catholique, Mamadou, am ay jullit, am ay musulman, am lépp.
Suñu mbokki làbbe yi dañu déplacé woon ñëw ba ci nun. Waaye est-ce que suñ leen ko bañalee ñoom te nangul ko waa Tivaouane, est-ce que nun bu boobaa yat maanaam duñu joxoñ baaraam? Kër yi, kër yëpp kër yi diine lañu, nañ yemale népp. Nun transport nañ koy waxee, Yàlla dafa def mu nekk secteur bu transversal. Kon nun ñi ci nekk nañu transversal. En tout cas bañu ñu benn këru diine, mais lu ñu mayut waa Touba, mayuñu ko waa làbb gi, duñ ko may keneen. Léegi nag nun li ñu wax mooy dañu ne ñoom bu benee ne nañuy teel a artu bala ñuy atte, parce que xalifa général de Mouride ak man-man bi mu am ak sañ-sañ bi mu am, suñu woon nun ne ñëw leen ci man, ñu woote, mu woo kilifa yi nga xam ne noonu la ñu war a waxal, ñu toog waxtaan taw, solution mën na fa am. Mais bàyyi leen li ngeen jàpp, suñ ko bàyyee, est-ce que ëllëg nun moo ñu saafara suñuy jàngoro? Parce que nag secteur professionnel lañ nekk, ñun ñëpp ay taalibe lañ. Ah, man am na fu ma jokk, yow mi am na foo jokk, keneen am na foo jokk. Ñooñu nag ñoo composé transport. Du ñu fab suñ kàddu dénk ko kenn ne bàyyi nañu, ndax benn bu woote buñ ko defee rek mooy secteur bi doo ko na fi yàqu na.
Démb ci ndajem conseil des ministres, dégg nañu président de la République Diomaye Faye am lu mu wax ci grève bi, am lu mu sant gouvernement bi. Dal na seenum xel?
Non, moom président de la République nag, bon, wax dëgg Yàlla du ñu mën lu dul di rafetlu ay kàddoom, ndax kenn ku nekk da nga ko xam ci wodd ay kàddoom ak tegginal ko. La mu war a wax it wax na ko. Mais président du nit koo xam ne lu ne tët ne jonn rek nga fab yëkkati ko jël ko. Dafa am li ñuy wax chef de gouvernement. Chef de gouvernement bi am équipe, équipe bi mooy ay ministre am. Ministre yooyu, ki nga xam ne kenn ku ci nekk la cay sa pàcc, ministre de tourisme day boot waa tourisme, ministre de hydraulique day boot waa hydraulique, santé day boot waa santé, transport day boot waa santé. Waaw, soit transport bi ñu ëmb nun moo war a taxaw ci suñuy soxla nam ci war a taxawee taxaweewu. Léegi nag su amut, li ñu jàpp mooy chef du gouvernement muy premier ministre moo war a jël li ñuy wax conseil interministériel. Conseil interministériel su amee, ministère confondu yi nga xam ne soxal na leen, muy ministère de l'Intérieur, forces armées, finance ba ci ak ministère du transport, ñu daje waxtaan, kenn ku ne la cay sa pàcc. Bu boobaa nga ne lii d'accord naa ci, lii d'accord na, ñun tam ñu am lu ñu bàyyi, ñu mën a dakkal grève. Mais loolu amut. Ministère du transport bi mu ñu recevoir, loo wax mu ne loolu sama compétence, ministère de l'Intérieur kon ministère des forces armées moo yor lii. Waaw, loolu kon kañ la ñuy avancé? Y a le manque de coordination ñoom seen biir. Ñu xamal askan wi ne teguñu kenn lu ko metti wala dara. Nun suñu sañoon Sénégalais yépp am jàmm, waaye gouvernement bi moo manque de coordination moo am ci gouvernement bi. Loolu nag bu fekkee ne dem nañ ba premier ministre tële wala boog mu seetaan ministre bi ñu dégg mënuñu am consensus ak moom, foofa nag la président Diomaye Faye war a jël ay responsabilités muy fi ñu toll nii.
Su ma juumul, bi grève yi départ, plateforme revendicative bi ngeen jébbale woon, 10 poñ a ci nekk.
10 poñ a ci nekk.
Dégg naa juróom yi fa la ñàkk déggoo am. Juróom yi yan ak yan la?
Non, yooyu sax yi mu ne déggoo nañ ci. Xam nga Mamadou, nit boo demee ci entreprise di fa signer contrat, n'est-ce pas, da ngay signer, chef d'entreprise soñe signer.
Effectivement.
Gisoo benn signature am ci loolu mu ne d'accord nañ ci. Bu ko defoon loolu ñu appliquer ko, mais amul benn signature boo xam ne def na brouillon la rek bu ñu génne d'accord nañ ci li, d'accord nañ ci lii. Bañ nañ ko ba ñi nga xam ne ñooy chargé affaire administrative ci biir fédération bi, dañ leen ko jox ne leen def leen observation lii ci point yi, ngeen delloo leen ko ñoom. Buñ ko delloo, buñ ko signé, ñu dakkal grève bi. Mais brouillon rek lañ bu ñu sànni ñu defe ni nun ay alphabet lañ ñu jàngul lañu wala ñu xamul dara. Luñ bon bon, ay secrétaires généraux ñoo composé fédération bi, war nañu xam. Bu ñu xamul sax, am ñu nekk seen ginnaaw di moins ku def 15 ans de expérience, ñi def 20 ans, ñi 30 ans, ñenn ñi màggat nañ def 50 ans de transport. Waroo lim na nax ci benn fan koo xamante ni bi nga ñëwee ci ministère ba même pas un an. Mamadou, amuñu lenn lu officiel loo xam ne jox nañu ko, parce que lu officiel buñ ko waxtaanee ba déggoo ko, da nga koy bind jox ñu ko ñu signé. Amul, brouillon rek lañ jox sànni. Lépp mu rattaché waat ko ci ministère de l'Intérieur ak ministère des forces armées, ne ñoom ñoo war a saytu loolu. Lu jëm ci wàllu tracasserie, ministère des forces armées moo ko war a yor. Lu jëm ci wàllu transport irrégulier bi war gaynde yi def, mu ne moom mënu ko saytu parce que dafa am ñoo xam ne dañ ko soxla te ministère des forces armées moom mu gendarme yi ñooy nekk ci àll bi nangam nangam. Waaye léegi moom lan la yor? Li mu yor lan la? Moom dem ak dikk la yor. Transport dafa transversal, du dem ak dikk kese, dafa am aspect sécuritaire ci biir, am aspect économie ci biir. Ñi ko séq dañu war a ñëw toog waxtaan. Bu ñu ñëwee toog waxtaan, kenn ku ci nekk la nga ci yor, ñu waxtaane ko benn par benn. Bu leeree ni lii am na, mais amoon na fi 2022, arrêté interministériel moo fi amoon, cinq ministères ñoo ko signé. Bañ ko defee ci salle bi la ñu levé mot d'ordre bi.
Mais ci seen plateforme revendicative daf ci am ñaari poñ yoo xam ne xëy na dafa jaaxal ñu bari bu ñu déggee ngeen koy kaas.
Mi ban ak ban?
Benn mooy contrôle routier bi ngeen di wax ne dafa bari. Laaj bi di ndax ku tegu ci yoon war naa bañ ku ko yëddu. Benn ñaareel ba mooy li ngeen ne bëggu leen wala bokk ñu dindi mesure bi ñu tegoon ci oto yi transport yi daw dëkk ak dëkk.
Di arrêté minuit, di reprendre 6 heures du matin. Ñoom ñu ne gis nañu ne bi ñu ko defee, limu accident yi dafa wàññeeku. Est-ce que loolu it, bala ngeen ko doon réclamer, jarul woon ngeen càmbar ko bu baax a baax?
Léegi ñoom seen bopp ñoo wax ne bi ñu arrêté oto yi minuit, 6 heures du matin, accident yi dafa wàññeeku.
Bi mesure bi jógee léegi, li ñu seetlu mooy accident yi am diggante dëkk ak dëkk dafa wàññeeku.
Léegi statistiques yi, ndax jot nga ci?
Déedéet.
Xam nga taxaw yor di wax rek yomb na. Modou Ndiaye mën na toog fii, bu toppee saagom lu nekk mu wax ko. En tant que ministre wala ay directeur am, bu ñu toogee, li ñuy wax dañ ko war a génnee, ay statistiques yu war a leer. Minicar yi nii, bi ñu ko waree xayma, dañu saisir automatiquement waa ñiy def wàllu xayma. Ah, ñu xayma ne 6886 minibus ñoo fi nekk. Looloo gën a jafe xayma li nga xamante ne bii mooy accident yi. Bu ñu ko xaymaa, nañ la wax ne chiffre accident yi lii la wàññeeku. Contraire bi lañ gis nu na ne accident yi dafa gën a bari. Parce que li tax, waaw, gars yi dañuy jëkkante ak temps bi, muy auto transport yi, di auto particulier yi ak wargaynde yi nga xam ne heure boo xamee ne poñe nañu auto transport en commun yi minuit, wargaynde départ. Dem Touba, dem Saint-Louis, dem fépp, lu neex la ñuy doon di rey nit ñi rek nag. Looloo tax ñu ne statistique xayma boobu ñu def, ñoom nañ ko génne jox ñu ko, wala ñu jox leen ko yéen ñi ay journaliste. Boobaa dinañ xam ne lii am na. Mais wax rek lii am na, lii am na, loolu mënuñu ci jàpp.
Léegi ci wàllu contrôle routier.
Beneen bi mooy ci wàllu contrôle. Dégg nañu nag président de la République muy wax démb ne contrôle bi dañ ko war a xool bu baax. Nun bañuñu kuñ contrôle. Xam nga nun su fekkante ne dañu yor permis de conduire yoo xam ne xañ na ay poids léger la, wala ay permis yoo xam ne permis amateur la, ñun ay permis professionnel lañu yor. Xam nga ki dem ba wuti permis professionnel, permis boo xam ne da ciy liggéey. Kooku làqu tuut.
Diplôme la daal.
Waaw, oto bi, voilà, diplôme la. Kooku làqu tuut. Bañuñu contrôle, mais à part contrôle bi dafa am leneen lu ci làqu. Li ci làqu si mooy chauffeur yi liggéey, li ñuy liggéey ñu koy bokk ak ñenn ci ñi nekk ci tali bi. Loolu suñu problème Mamadou. Mais su fekkente ne diggante fii ak Saint-Louis par exemple dafa war a am cinq montages, 15 montages am fi, ci misaal laa wax, mën na ëpp 20 sax. Mën na ko ëpp de. Léegi nag montage boo dem, boo wàccee joxe fa dara.
Xam nga lu tax ngeen nangoo joxe dara te xam ne joxe dara santaane wuñu ko?
Waa kii jël, lu tax muy jël? Ñoo ko bokk te war ñoo teg ci yoon. Ki ñu war a jubanti, bu ñu ko joxee mu jël, war ta jël. Ñun waruñu joxe de, d'accord nañ, mais ñoom it waruñoo jël. Te ñoom ñoo ñu jël, dañu am ay salaire, te ñi leen jox amuñu salaire. Foofu la wax ji nekk. Nun ay civil lañu, civil du yar boppam. Ki nga xam ne moo ñu war a teg ci yoon, bu ñu ko joxee bu mu jël, na ko delloo. Am déet? Yow yaa ñu war a jubanti, ñu lay jox ngay jël te nga am salaire, te ñun amuñu salaire. Bàyyi ñoog li ñu am, teg ñu ci yoon. Bañ ñu ko ñu teg ci yoon, mais ñi ñu wetti, ñi ñu war a teg ci yoon, genn wàll gi dañoo gën a ñàkk tegu ci aw yoon. Loolu la problème.
Est-ce que bu chauffeur sëpp tegee woon ci yoon, li ñu leen di laaj ñu matal ko, bu la alkaati arrêté, da nga war a séq ak moom lu mu lay jàppee ba nga koy jox ba muy jël? Maanaam bu ñu la laajee matériel kii, papier yëpp nga am ko. Liñ mën mooy rek bàyyi la nga jàll. Boo deful infraction, ñu bàyyi la nga jàll. Est-ce que du tamit chauffeur si foofu la ñu war a njëkkee ba ku leen arrêté doo am loo leen di toppee, doo am loo leen di laaj, doo am lu maanaam dara luy war a mën a tax nga leen di jox ñuy jël?
Waaw, mais Mamadou, gis nga chauffeur bi nga xam ne dafa tegu ci yoon, ragalul dara. Mais dama ne gis nga chauffeur yi transport yi nga xamante ne bi seen pièce dafa complet, dañuy nekk noonu ki nga xam ne mooy monté ci tali bi, am noonu lañ koy def.
Ki nga xam ne?
Ki xam ne mooy monté ci tali bi di leen contrôler.
Ok.
Da koy fab def comme noonu, parce que day jàpp ne li mu yor da koy yéenewul, waru ko, da koy bañ a jox. Ñoom dañ jàpp ne joxe boobu ñenn ñi farata la ci ñoom. Seen kilifa yi yëguñu ko, war nañu wàcc ci tali bi. Dañ jàpp ne corruption fii dañ koo daganal. Ñi koy def ak ñi koy laaj dañuy njort ne dañu jàpp ne corruption lu dagan la, boo ko doxul nit ki lu jaaduwut la. Te loolu nag moo fi war a jógee. Mamadou, ñu ngi fi di xeex nii borom ñaari tur yi, d'accord naa de, mais corruption lañ war a jiital ci xeex bi. Am réew mënta développer ak corruption, mënul nekk.
Ci seen membre yi da ci am juróom-ñett, suma juumul, yu ñu ne dañ leen a jàppoon ca Daara Jolof.
Waaw.
Fu seen situation toll?
Ëppoon na sax juróom-ñett, parce que am nañ ci kuñ jàppoon ci Lat Dior.
Waaw, effectivement.
Suñ avocat biñ ko saisiré dem na fa, bàyyi nañ ko parce que xam ne ni ñu ko jàppee du dara. Am na ci ñeneen ñu ñu jàppoon ci côté ci beneen commissariat aussi, bàyyi nañ leen. Am na ci juróom-ñett ñu jàpp Daara Jolof, dégg naa sax andi nañ leen Jurbel tey. Incha Allah dinañ ci taxawee, nañ ci war a taxawee. En tout cas loo xam ne moom mi ngi ci loxoy yoon, duñ ci mën a commentaire lu yàgg. Dinañ jël suñu conseil juridique yi nga xam ne ñoo leen war a taxaw. Bokk na ci li ñu doon waxtaane tey, ñu fexe ba ñooñu ñu jàpp Daara Jolof, ñu fexe ba nañ leen leen bàyyee, parce que dañu nekk ci kaas seen ay droit ak taxawu ñi nga xamante ne bii mooy mouvement bi, mooy mouvement grève bi ba mu réussir.
Mais est-ce que defin wi rafet na? Parce que su ma jumul, li ñu leen di toppee mooy destruction de biens appartenant à autrui, muy fekk alalu jàmbur nga yàq ko. Mat nit mën naa grève téye boppam, waaye du ma dem, keneen du dem it. Xam nga loolu it boo ko defee, wax dëgg fa Yàlla, da ngay tooñ.
Waaw, su fekkee loolu.
Bon, néew ma loolu lañ def aussi.
Très bien, su fekkee loolu moo am. Mais man mënuma jàppagul ne loolu am pour le moment. Ñoom ñi ngi ci loxo ay yoon. Procureur dina leen déglu. Juge dina leen àtte.
Seen avocat dana fa dem. Bu ñu fa demee, bu boobaa nag PV la mu génn ci la ñu mën a sukkandiku. Mais man fii laa toll, dégg na jàpp nañ leen. Fédération bi ñu ci bëri fii lañ toll, dégg na jàpp na leen. Léegi nag ñun ñi ngi waxtaan pour saisir suñu avocat pour mu mën leen a taxaw, mais mënuñu firndeel benn yoon ne kii yàq wala yàqut. Wax dëgg Yàlla, loolu mënuñu ci wax.
Bokk na ci
Te jusqu'à la preuve du contraire, gëmuma ne ñoo yàq.
Jàpp nga ne bokk nga ci ñuy jàpp ne jàpp gi ñu leen di téye du yombal waxtaan yi nga xamante ne ji moo war a am diggante état bi ak transporteur, maanaam day gën a teengal yëf yi.
Waaw, bien sûr, parce que xam nga la nit su fekkee dafa sonn bay ñaxtu, Mamadou, nga wëlbatiku di jàppaat njabootam di ko dugalaat ci kaso bi. Mais kooku ay du passé bàyyi dee na lay wax.
Ëpp naa wax.
Parce que di jàpp ne non, di jàpp nit, nit a ngi sonn di ñaxtu, nga wëlbatiku jàpp yeneen waa këram di ko dugal ci kaso bi. Mais kooku koy xam nga ne mooy kan yi lu mën da koy jàmmaarloo ak yow.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Modou.
Merci Mamadou. Ñu kontaan baax a baax.
Mbégte la woon ànd ak yow ci Soir d'info. Modou Ndiaye mooy porte-parole fédération des syndicats des transporteurs routiers du Sénégal. Ni nga ko waxee, xibaar mi ngi noonu, mooy ginnaaw 72 heures bi njëkkoon a def ne grève, defaat ko mu jeex tey ji. À partir de tey dañuy defaat beneen grève 72 heures boo xam ne dimanche ci lay jeex, ci la ñuy évaluer. Bon, nañu am yaakaar ci ne xëy na balay boobu saafara dana am, ndax askan wi lottu nañu torop nag. Gërëm leen yéen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Jërë ngeen jëf.
Ce déficit est significatif. Il est impératif de corriger cette situation afin que notre pays soit pleinement au rendez-vous de l'exigence de l'état de droit qu'il s'est fixé.